Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala imaami alaalamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi alladi xalaqa alxalq wa awjada al azminata wal amkina wa jacala likulli cheyin bidayatan wa nihaya. Wasalaatu wasalaamu ala man bada'a allahu bihi alxalq wa bada'a bihi alnubuwat walrisalat summa xatama bihi annubuwat wal anbiya, fasmuhu fi lbiidi Muhammad wa fi suuli al imaam al mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Nu ngi am na meel na meel na meel bu rëy nag, macha Allah, ci jóge ci ki ngeen xam, laa ilaha illallah, ci ki ngeen xam muy taawu yonent Yàlla Isa. Laa ilaha illallah. Ay, ay tey maa tas jàngee yi ay ADC joxe ñette ñette yi ñu tas wala ma dox ki ngeen xam. Laa ilaha illallah. Borom ñetti taxawaay yi. Xool borom ñetti taxawaay yi, xam nga moo taxawee lii. Dëgg la wala du dëgg? Bu ñu duggee ci bàmmeel, moom ci boppam daf ñuy taxaw. Ñaata laa waaja waxoon bi ci des du ma ko wax sax. Mooy bés nag bu gaalu gii nga teeree ko ñaanul paas di nga tar mu sol sabadoor ba takk seen tëru or ga jiite kuréel bi nag naan ana gaay yi, kenn par kenn, kenn par kenn, kenn par kenn. Waaw, kenn du moom. Nu am ci bégte lool di ñaan Yàlla ci sañ-sañam moom ca Yàlla moom sëñ Ablaye sañ-sañam, Yàlla ñu Yàlla nangul suñu lekk. Baye Seyna, maa ngi ziar bu baax, jottali ñu nuyoo bi suñu Baye Mbaye Niass. Maa ngi ziar ñëpp ñëpp ñëpp, waa Njëgën ak waa Ñëgën ñëpp. Wax nga dëgg li nga wax, Baye Issa Fall ci boppam mi doon dawal oto bi moo ma ko waxal boppam. Moo dama tiit naa ko Seydina Issa dex yi, mu ne ko luy sa yoon ci dex, dawalal oto bi ñu dem. Nee daal damaa jekki gis oto bi ne fële. Baye Issa Fall ci boppam moo ma ko waxal boppam. Fii ba muy jël dex ga ca la def kéemaan ga ca poto xanjanta, poto gigoos, lu xaw a mat 20 góor yu toll ci seen digg doole, mu jox loon poto xanjanta bu soow ak daggitu mburu, ñoom ñëpp ñu añ ci. Keroog bay libaas doon na ne rek Seydina Issa li lan la, mu nekk lu ma defati, mu nekk ni ñu nekkee ndaw bari doole, nga jox ñu pot bu ndaw bi ak daggitu mburu ñu lekk ci, xam nga luñ ci teg. Waaye libaas jot na ndax nag maa bëgg tam. Xam nga yëfu kàll. Ah, bu nga defee kon man bu ma boolee borom ñetti taxawaay yi ñaan ci ni mu jàlle ci dex geeg lu ndaw la mu regg ñëpp, Yàlla Yàlla fa seen xaajo ci barke sëñ Ablaye.
Barke Sëñ Ablaye, barke Sëñ Ablaye. Képp koo xam ne ñëw nga, nu ngi tàllal suñu loxo di bokk ak yow bërëb bi, di ñaan Yàlla ni moom lépp, Yàlla nañu nangul suñu lépp. Gis ngeen sang yi ma àndal, Cheikh a ngoogu ànd ak rakam Alaaji Ibu Seyni dafa reer ba tànn sa bi may nuyu naa ma ndax yoroon lu ma xeeñe la sama loxo yi. Ibu Seyni di doon reer. Alaaji Baara, Alxaaji Idda, Alaaji Idda, Alaaji Idda, xanaa ak Alaaji Ala, Alxaaji Ala wala Alaaji Jordan. Xool ko suñuy doom ndeysaan Issa Laye ñoom bay ji bi ak suñuy jarbaat. Maa ngi ñaan Yàlla suñu soppe yu baax yi ñëw ànd ak ñun ci lii, Yàlla nañu Yàlla boole yoon bi. Gis nga bu ko defee tey dañuy waxtaan. Li ma bëgg ñu waxtaane ko, man bi ma koy wax di ci bind war na ma 30 ans defe naa ne bu ko ëpp, bu ko jigéen ñi, puisque ci xilaafa paparaan la. Keroog dañu pare ci waxtaan bi, dugg ci biir fekk sëñ Ablaye du ñu xaar ak bàyyi raan, ñu dugg kër ga fees del, mu ñaanal ñu ñu génn. Xam at boobu lu ma doon waxtaane, xat mun nubuwaati aw xat mun nubuwa. Waaye Yàlla nag moo tëj yonente yi, mais nan la ko tëjee? Ay xuloo ba kenn xuloo ma de, dégg ngeen li may wax bu baax. Dama bëgg seen maam Seydi dafa wax ni sama taalibe bu ma sañoon suñ ko jamee ci xam-xam mu fay ñu ci xam-xam, waaye na mbërës sama taalibe bu ñu weddi ci xam-xam mu ok mbubam di xeex. Seydina Isaa ne mbërës, maanaam forma ko. Bu ko defee li Yàlla jox Limaam alayhi salaam wér na wér gu maa ngi koy wax Dakar bi muy ubbi. Gis nga suuf si nga toog, ñàkk xam ni ko Yàlla binde manul tax suuf di suuf. Soo ko xamee mooy suuf, boo ko xamul mooy suuf. Asamaaw soo xamee ni ko Yàlla binde asamaaw la, soo ko xamul it moom la. Limaamu boo xamee nan la mooma, soo xamul nan la itam moom la. Ndax dégg nañ bu baax li ma wax. Bi ci des, kii toog ci yow da ngay déglu bàyyi Modou Mboup, déglul bàyyi Modou Mboup bu baax. Gaa ñi ndax yaakaar ngeen baat bii, baat bi la ilaha illallah illallahu, la ilaha illallah illallahu, la ilaha illallah illallahu intiha. Baat bii nit di da ko yor di fo. La ilaha illallah illallahu, la ilaha illallah illallah, la ilaha illallah illallahu. Baat bi ndax mag nit dina ko yor di fo. La ilaha illallah, xanaa sëy yaa ngay ñëw fi. 2 heures 21 minutes. Guddi gaa ngi dox ba Ablaye taw ñu njëgal. Boobu ñun ñu ngi taxaw nii di wax lii. Sëy na wax ma niñ ko doon waxee laa ilaaha illallaah illallah.
Ne Baye Ablaye ngi fi, xale yu góor yi, waxuma ak jigéen ñi de. La ilaha illallah. Sama maam nga naan man xaala xawli hawla ghayri laa yaxuuluhu sanatan ba'da sana. Plus de 52 ans sëñ Ablaye di ko wax. La ilaha illallah. Ko wax lii ma wax ko dul doo ko wax rek déwén fekk la ñu ne ko bàyyi laay lu tax mun a suuf bi dana daniis walla nga tàkk ba jeex. Sëñ Ablaye naa ko yow naan baayam yow maa ngi ñëw de échauffement rek laa def billahi da ngay ñu ngi dox ba ñu ne bàyyi Moodu Mbuub lan mooy pay gi ku ne Limaamu yow ne Seydina Isaa yow mu ne tumbee. Bàyyi Moodu Mbuub ne Yàlla day jaay kër, ñu ne ko kër yi fan la mun a àjjana. Nee na Yàlla viabilisé séddale na kër yi, appartement yi pare na, waaye am na kër yu tudd Touba. Sëñ Modou ko xamoon mu ne ñee xamoon ñan mu ne ki ne bàyyi laay yow ne Seydina Isaa yow. Waaye Touba yi maa ngi ziar nag ko yor kurus ku dee ne fi wala nga ñuy dégg nu ngi lay ndokkeel ci bis. Maa ngi ziar nit yëpp di nangu la ci Serigne Touba, gëm nañu ne Serigne Touba la mu wax dëgg la. Maa ngi ndokkeel ci jaan yëpp ndax nangu nañu ñun ñi la sama maam Cheikh wax dëgg la. Ku bokk ci xaadir yàgg silsila boo yor nu ngi lay ndokkeel ndax xam nañu ne sama maam Abdou Khadir lu wax dëgg. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dama wax ne maa ngi sant Yàlla ci bi may ubbi.
Nekk daal lekk dem nañ ci def dara.
Tey ay saag laa yor. Jotu tey ngan di saabu 5 kilos laa yor. Nu ngi sant Yàlla. Ñu bind bind yi, bind ba yi, bind waxtu yi. Loo gis nag Yàlla amal ko, am na fu mu commencé, am fu mu yem. Loo gis mu door day jeex. Nu ngi julli di ñaan xéewal ca ka nga xam ne moom la Yàlla Gis nga kii ci Yoff mooy ki Yàlla jëkk bind. Moom la jëkk bind. Ci moom it la doore yonent yi Yàlla yonent bi bàyyi laay la jëkk a sol di door a sol ñëpp. Moom la jëkk def rasul di ko doore def ña ca des. Ci moom it la tëjee yonent yi, ci moom it la tëjee ñi mu yónnee. Kon laayeen amul problème mu xat mu nu watu déedéet, te bu kanamee di nga xam li may wax. Ba mu njëkkee ñëw moom mu dina tudd bi mu dellu see tudd Maadi. Yonent bi dafa am ñaari tur, dafa am turu zahir. Li may wax ku def étude ci Ibn Arabi di nga xam bu baax bu gaaw lii may wax. Turu zahiram mooy Mamadu, bu baatin ji mooy Maadi. Mu ne maa ngi giñ 12 yonent waxtaan nañu ak Yàlla ngir ñëpp dellu si topp ko ci turu zahir, ci turu baatin bi. Nee na 12 yonent waxtaan nañu ak Yàlla ñaanaa leen yonent ya ca des ngir ñu àndaat ak Mamadu, waaye ca turu baatin ba ci turu Maadi yu. Kon bu dellu see Maadi yoo tax muy wax maa ngi ñëw. Ma gis këyit ak këyit bàyyam mu ne ayyuhal insaanul aaqil, yow nit ku am xel ki, xel du jariñ lu dul xellu. Ku am xel te doo xellu, looy doy xel? Bàyyi lay ne bépp nit bu am xel te du xellu, bu fekkee yor na nag ci kër ga, nag waa ko tane. Bu ko defee mu ne inna ajdar maa yataaqaluhu al-insaanu al-aaqil wa yum'in fihi an-nazar mooy xadiya rujuu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila dunya ba'da wafaati. Bàyyi laay ne lu nit teg di ca xalaat, di ca xalaat, la ca gën a jayoo yeeyoo xalaat mooy xalaat ci ndax yonent bi mën na dellu ci àdduna wala mënu. Nee na looy xalaat rek léegi gën a yeexal moo ko gën a jagoo. Daa di wax ni fa nahnu yaa saadatal ulama, boroom xam-xam yu tedd yi, yéen penseurs yi, vous les intellectuels, la nashukku fi kawni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatamul anbiya wal mursalin. Amuñu problème ci ne Mamadou moo tëj yonent yi ñëpp, amuñu ci problème. Walakin al amr indana kama qaala al imam al mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy wax mooy Bàyyi Laay dafa waxal boppam ni moom mooy Mamadou, mooy Mahdi. Waxit ni li ñu war a seet mooy bu fekkee Bàyyi Laay mooy Mahdi, mo Bàyyi Laay mooy Mahdi du Mamadou, dañuy xalaat ndax Mamadou mën na ñëwaat ne Mahdi ne Bàyyi Laay. Nan la ñuy defit ba xam ne am na rajula waaxid, benn góor gi la. Daan naa leen wax bu yàgg yàgg ne leen du réincarnation. Man lii bi ma koy wax dara des du réincarnation, du ko wer da ba yaramam tàng, du xuluulu. Ah, l'islam jenn diine la, mooy diine ji Yàlla jox ñëpp ngir mu tiim ñëpp. Waaye imkaaniya musaaxabatu Seydina Muhammad kull al anbiyaai wal mursalin bayna qawmihim wa fi awji risalatihim, dañ ko war a bàyyi xel. Xam.
Nga kii dalee ndax ñëwaat nag mënul ne. Yonent bi am na possibilité ñëw ci àdduna minimum 124 000 fois. Minimum, ça c'est le minimum. Bu ko neexee dinaa la jox, dinaa la wax su ma ko teg. Gis nga yonent yëpp li ko daggee ci aadama, ci aadama ba ci bi ñuy ñëw ñu mat ku Yàlla ku mu yónni ku ne xam nga lu ngeen waxtaane ba pare moom Yàlla ak yonent boobu daf la naan waaw, boo newee ci sa biiri nit ak say soppe di woo ba ñi ñi ñëw sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci sa dëkk ak sa njaboot nooy def nga ne ko kon mu bàyyi lépp topp ko, mu ne la yow mii de dégg nga galan kon mérité nga mu yónni la dina door a jox yeneen yónnente yëpp ci règle bii la leen Yàlla yónnee. Moo tax ma ne la possibilité ñëw àdduna xayrul xalqi 124 000 fois am na. Nuy dox di dox ba Yàlla ci na mu bëggee moom na mu bëggee. Waaw, yéen ku ci woote ba sa woote ci taxaw nit ñi naan la yow sallallahu alayhi wa sallam fekk na sa dëkk feeñ fa nooy def nga ne ko Yàlla kon ma summi leen jox Yàlla ne la yow day dégg nga xaaral kon ma jox la nga dem mérite nga li ma la yónni. Moo tax ma ne la man na ñëw 120 fois ndax lii Yàlla wax a tax imkaaniya bi am na, mais Yàlla defe ci li gën a neex. Yàlla jël ruuxam, ruuxu mu bu wotoo yonent bi di gunge yonente bu ne moo la gunge ba ñu mat 124 000 muy ñëw ci biir ñoom ñuy ñëw ci biti, muy ñëw ci biir ñoom ñuy ñëw ci biti. Sallallahu alayhi wa sallam moo ngan ñuy dem ba mu jeex nag mu dajale waat leen ci benn kuréel ne leen seet bàyyi lii may wax naar mënu ko dindi, tubaab mënu ko dindi, kenn du ko dindi. Boo lay leer ci àdduna yi booy feebar mu lay leer, billahi wallahi taala. Gis nga boo demee ba say bokk daw ñu naan lu mu bàyyi ci compte yi ñaata kër la bàyyi, ñii naan waaye wax leen nangam ci wet gi ndax mu yóbbuwaale ko, ragal nañ ne malakul mawt ngi ñëw. Xam nga dootoo dellu si foofa ngay door a commencé xam ne kii nga doon weddi mooma te dootoo ñëw. Moom wa id axada allahu mithaqa nabiyina lama aataytukum wa id axada allahu mithaqa nabiyina aw mithaqa nabiyina lama aataytukum min kitabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qaala a aqarartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqararna qaala fashhadu wa ana maakum min ash-shahidin. Waaye nag fa man tawalla ba'da dalik fa ulaika humul fasiqun. Yàlla nee na lii ma wax ñaari aaya mu ngi ci Ali Imran 81 la ak 82, aaya 81 ak 82. Ali Imran. Yàlla ni yëpp, Yàlla ni yonent bi del fàttaliku, yonent bi rek lu mooy fàttaliku. Mu nekk keroog ba ma dajalee yonent yëpp jël seen miisaaxu, miisaax mooy pacte. Luy pacte lama aataytukum min kitaabin wa hikma, su ma leen joxee seeni téere boole sunna ba lépp mat, summa jaakum toppata loola nag dikke leen Rasulun yonent boo xam ne musaddiqun mooy dëggal li ngeen yor leen, mooy Mamadou. La tu'minunna bi wala tansurunnahu, ndax di ngeen ko gëm ba pare doon ay surgam jàppale ko. Qaala a aqrartum, ndax lii ma wax signé ngeen ko? Qaalu aqrarna, signé nañ. Yàlla ne fashhadu, ku ma bind ku ñëw ak ku ma bindul ku ñëwagul ba ñuy dégg àdduna ba ñuy dugg àjjana, seede leen lii xew, ndax man Yàlla maa ngi ànd ak yéen di seede. Daa dina nag lii ngeen fas war koo fekk ak yeneen bi benn ci seeni nit, wala ma boolewaat leen ak moom ngeen di kuréel muy sëriñ ngeen di taalibe, ñu ne waaw, mu ne ko ko weddi ay te génn. Fa man tawalla ba'da daalika fa ulaa'ika humul faasiquun. Nee na ku bàyyi lii ginnaaw, nee na faasiq la. Moo tax fa taxarrar ilmiya imkaaniya rujuu Seydina Muhammad ila dunya ba'da wafaatihi, wa lam yaqul al-imaam al-mahdi sallallahu alayhi wa sallam an yuufi illa annahu Seydina Muhammad bi rummati. Bàyyi lay waxul leneen dane maay Mamadou, Mamadou ci léppam, waxul keneen la ko wuute ak moom. Bu ko defee ku ci yor li ma bindoon ak yooyu, wala nga yor kaset, doon naa fa expliquer ci lu gàtt lan mooy xatmu nubuwa. Xatmu nubuwa da koy booleeg ñaari support di door a xam du Yàlla lay wax ak yonent bi nekk dinaa tëj yëf yëpp ci yow lan la bëgg a wax. Ba mu ne xatmu nubuwatu daf ko boole xatmul masaajidi, boole ko ak xatmul umam, muy ñaar bu la neexee nga boole ci ca Abbas xatmul hijrati. Lii may wax maa ngi jël li ma xam teg ci barke Seydi Ibrahima. Daan naa leen wax ne li ñuy wax nga jëlee ci sama baay ngor ba wax ngor bu fi ba bu fi àdduna jeexee ku koy fekk ci xam-xam newu fi. Ki ngeen jëm kenn mënu ko weddi. Nit nag mën na dof wala mu beew wax lu mu xamul, waaye li ma wax ci xam-xam mënul leen. Boo nee nit naa yonent tey teew dëgg la, waaye newu ko dootoo dellu si amul. Yaay tëju yonent yi ci yaay caabi ci yow laa tëje, wala yaay tampon bi ci yow laa tëje. Daa dina sa jàkk mooy jàkk ju mujj ci jàkk yi. Ginnaaw jàkku Medina ñaata jàkk ñoo am ci àdduna? Day jeex. Kon kay gars yi bu fekkoon te ci ni ngeen ko dégg ci xatmu nubuwa beneen jàkk ginnaaw masjidu nabawi warul ñëwaat na. Ñaata jàkk ñoo amaat ca jàkk ya? Daa leen ko wax. Du ngeen fi des. Bu ko keneen waxoon sax damay tàcc ma fi des leen ma dégg. Waaw kay gis nga sa jàkk mooy jàkk ju mujj ji. Ñaata jàkk moo am baadal masjid an-nabawi madani? Benn. Wa ummatu aaxirul umam, xeet yi ànd ak yow mooy xeetu mujj bi. Wax gaañ ñaata xeet ginnaaw ñooñu ñoo fi ñëwaat ba Yàlla naa kan wa aaxiriina minhum. Ku weddi ñëw talaami loo bu ngeen la yoo mu sàkkala ki Yàlla yónni muy jotal mbindeef ya booba wàcc na.
Su ngeen la yokku sàkkal ki Yàlla yoon ni muy jotal mbindeef ya booba wàcc. Bàyyi li ngeen di wax, li ngeen di jëf, li ngeen di jort wóoru, li ngeen di lekk Yàlla wax amaana moo gàtt wax mu naan jullit ñi maasa ngeen ni jiin sori na waaye dettu naa lu ngeen di waaja leen ma laa ka daal di saytu tempe ba. Libaas di ngay giñ, libaas ngay giñ, mu nga naan ma giñ ci laahu kii borom, ma giñ ci laahu kii borom. Ibnu Maryama yaa di moom, Yàlla la tànn doo morom ñi gëm te wóor. Ma giñ ci laahu kii borom ne Ibnu Maryama yaa di moom, Yàlla la tànn doo morom ñi gëm te wóolu. Bu fekkente ni nu ngi tabax jàkka ba léegi, kon ba Yàlla wax ne jàkk yonent bee mujj, wundul woon ne jeneen jàkk du am gannaaw. Bu fekkente ni yeneen xeet am na, kon day mel ni ba muy wax ak moom naka sa xeet a mujj, kon xeet yi amaat wundul ne ginnaaw xeetu yonent bi beneen xeet du am, ndax xeet yaa ngi yokk. Ba mu ko ne itam Abbas arabisa yi génn nañu, ba mu ko ne yaay aaxirul muhaajiriin, yaay mujjug ñi gàddaay, wundul ni ginnaaw Abbas keneen du gàddaay. Kon soo boolee ñett yi, jàkk yi, xeeti gàddaay yi, moo lay wan ni sallallahu alayhi wa sallam ni jàkk yokko, xeet yokkoo ko, hijra yi am ba léegi noonu la xëyru xol xolaay mën a ñëwee. Te nag ñëw na, ñëw na, ñëw na. Gis nga, maa ngi koy wax ci benn interview démb ak benn journal bu ma doon liggéey noonu, ma ne ko li ma gën a yii mooy li bàyyi laay xam te demul daara, kenn jàngalu ko, bindu ñu jox ko, kenn toogul ci wetam di jàng muy dégg, parce que jàng dafa ay façon. Bàyyi laay benn ci def lii fantuwul, sawuñu ko, tooguñu ci wetam di jàng muy dégg, déedéet. Yàlla xëy na ni Jibril nekk na jóg wax na. Lii ma la wax ci aaya bi Aale Imran 81 82, ku yor lu ñu ko firee xoolaat ko. Moo tax sëñ Ablaye Thiaw wax ni al mahdi yuufi mahdi yu yoof yi wax ñu beneen sunu bos lañu wax, waxuñu keneen, sunu josit lañu wax.
Keneen it sunu yëf la ñu wax. Sunu bos moom mooy xayru xalqillah. Sunu bos. Sunu bos mooy moom mu dul lépp ji. Dafa génn àdduna ñu rob ko rek, Yàlla yéexi ko, làq ko ngo andiwaat ko Yoff, mu juddoo fa, mu woote fi, moom lañ denc fii. Sëñ Ablaye ñoom Isa ibnu doomam ju tedd ji mooy ibnu Mariam. Ba pare nag wa ma'ahuma ixwatuhum min al anbiyaa wal mursalin. Nee na maa doon misaal nag ñu ko bokk ak seen, ñu nga ànd ak seen mbokk yi te yeneen tey mursaloon yi. Mu ne fa xaama taxaw na bi daalika ci loolu xadaaratul insaniya, al xadaara al insaniya al uzma al farida fi xayaati al insaniya. Lu saxee wax. Sunu yëf la oustaz bëgg a wax, ndax la alxuraan wax nun dañu te ne ba jeex tàkk. Nee naa la nun waxuñu la yeneen yi, waaye ku Yàlla may cër ci réew mi nangu nañ ko, nangul nañu, waaye sunu bos moom la de. Moom moo tax nu am fayda nag taxaw. Mais gars yi, ku ne fa nga ne yaa am fayda taxaw fa. It dañu nit du am fayda nag taxaw. Ana ibi seen xanaa nu am fayda taxaw tey ci réew. Momadou Lay Ndiir waxam nu Momadou Lay Ndiir naan ñun suñu dara du rëcc, ndax duñu jël suñu dara jox keneen. Sama mbir yëpp. Damay leen di laaj.
Wax dëgg Yàlla gars yi.
Damay laaj ndax seen lépp jël ngeen ko jox bàyyi laay wala jox leen ko. Ba pare ma yow ngay topp sama mbir yëpp. Foofu nag ñu ngi dégg bàyyi laay ci lu yeesal suñu pas-pas.
Gars yi yëngu waay.
Ma bëgg a xoolal, dama bëgg a dégg baat yi yëg ngelawal jaayu yi.
Waaw waaw.
Mbuum mi ma sol fii ma ko dama bëgg mbuum mi def nii ndax ngelaw jaayu.
Waaw waaw. Man na ne de.
Gars yi mën nañu war mënu le bu jigéen ñi mën nañu war mënu.
Waaw waaw.
Lan ak lan la ñuy joxe, li ñuy joxe lan ak lan. Ma ne daay ndax li ñu joxe am na njëkk wala am na. Ba loolu dañu mu mel ni li ma jàppoo mu jox ma ko. Doyaloo ko ci li may nekk sama mbir yëpp. Yàlla ngi taxaw. Bàyyi naa yi ngi taxaw, maam si rek ma ñoo di taxaw di seet. Waaye bëgg nañu ñëpp, bëgg nañu ñëpp, waaye bàyyi laa Yàlla dina ngi de. D'accord ngeen ci ñëpp ni ndax d'accord ngeen ci li ñu jox. Waaw, ndax
Wallaay ndeysaan.
man
Waaw.
jox nañ ko suñu lépp.
Yàgg na.
Ndax dañoo def wal ndax njëbbal lii, ndax dañoo def di wax.
Déedéet. Yéen sanu xel de.
Du ma ne la xaala fii, du ma ne la xiila fii. Nañu dugg ci nature bi. Maam Limaamu garab.
Ñu ngi naan Limaamu yaay yonent bi. Xale yi moo ko war a du moom. Dégg ma leen, moo ko war a du moom. Xeer yi, xeer yi ñu ngi naan Limaamu yow moo ko wala du moom. Ndox yi gën a garaaw géej la wala taw. Géej gi ak taw bi ñoom nan la gisee ne Limaam. Garab yi, garab yi tey foo am kontaan. Xam nga lu ma nam, am nga jaay boo doon jaay. Gisatuma ko tey bi ngay sàcc xool xool ma da nga daan kaala gi nii, gisatuma ko. Garab yi ngay bàyyi lay yow, xeer yi nekk yow, géej geeg taw bi nekk yow, waaye kilifa yonent yi. Wa shahidin wa mashhud wa walidin wa maa walada. Kilifa yonent yi nee na xaajal na ñu ne moom looy ne waxal ko mu mel ni moom du day xool jamono, xool ma ji bu mu yëkki na d'accord na, bu mu yëkki na d'accord na, waaye fële ni ñu jébbalee fële joxe lépp noonu la ñu jàpp fii bàyyiwuñ fenn jàppal. Jàpp naa duma bàyyeeti. Jàpp naa duma bàyyeeti. Xale yi, xale yi, xale yi, bu dara yàqu waaye téye bu mu doon am violence verbale ba soxlawuñu ko wala bu physique, waaye xam-xam ku dara xool rek li ngay teg xool rek leen ko xoolal xoolal teg xam-xam. Géej gi jébbalu na, Ndox yi jébbalu nañu, asamaan ci boppam jébbalu na suuf, géej gi, taw bi, xeer yi, garab yi. Kii ngay xool naa du moom, xool na ku ko neex. Doon wàlli wu kaamil am lu ne ca moom. Bàyyi lay ne ca ëpp mu ne kërëb, mu boole ko ay siroor ak siroor lasaraaram raxas ba mu jigee lu ko wax yow. Ba mu jigee yow rek ngay dégg yow rek. Danaa lay di dekki fa lëndëm mu leeral ba géej weex mu weexal may nit ñi naan saako ba yàlla mu naan ko yaay géej gi leen ci sooda xamul yaa ngi roota sa boo nekk ñuy naan ndox ndox mu ne ba yàgg mu ne ko da ngay jël ci njolloor jal toog ngi ci buur te lii woon na kuy góor ci diwaan loo ci man.
Kontaan rek.
Dama seetlu ni dañu jàpp maam Seydi mu mel ni dëggeen seet. Taaw la, taaw xayru xalqulaay, taawu xayrul xalq, magu Seydina ma njool ak maam Babacar, baay Ablaye ak mag ña ñu koy wax mu mel ne dëggeen seet jàpp na.
Jàpp naa duma bàyyi.
Ne xale yi naan ba mu sedd ba mu sedd dara sedd. Waa gars yi, buur yi ni maam Seydi tàllal ñu jàpp ci laa ko gëllim tuuti tëj ñu dem. Seydina Isa moo andi alxadaara al axlaaqiya
Déglu déglu.
bi jikko réeree, bi jikko réeree, Seydina Isa andi waat laan bi jikko teg jàpp naa. Déglu leen, déglu leen. Waaye tey ma tas ñu man doyal naa de. Ñu dem Seydina Isa moo ñu jox xadaara axlaaqiya, civilisation boo xam ne la ko lal jikko la. Jox ñu xadaara xusnawiya aw xadaara xusna, civilisation bu tegu ci excellence. Maam Seydi moo ñu saxalal civilisation boo xam ne ci la ñu xam ne nit ku ñuul drapeau jóg ba léegi dootu wàcc. Maam Seydi moo ñu jox xadaaratul xisqi wal adli, loo wax noonu la, loo def noonu la, moo ko saxal. Maam Seydi nag moo ñu andul xadaaratul barakaat, al barakaatu samawiya wal ardiya, sama mbir yëpp.
Xadaaratul barakaat, barakaat samawiya wa barakaat ardi. Lu newoon ci asamaan ci barke Seydi na ko maam Seydi, lu nekkoon ci suuf ci barke Seydi na ko maam Seydi na ko yow. Waaye nag moo fi andi xadaaratu shiraakati. Loo am bokk ak ka ca des, loo am bokk ak ka ca des. Waaye Seydina Isaa bi jàngale la bàyyi waxoon, koo gis def ko ni sa bopp. Xadaaratul musaawa wa tafaadul bi taqwa moo ñu ko jox. Maam Seydi la jox xadaara zuhurul islami ala jamii al adyaan. Seydina Isaa si yëkki lislaam teg ka ci lu dul lislaam bi saxaafatihi wa samahatihi wa silmihi wa nahdatihi. Cay wajihi fi dunya wal axirati wa min al muxarrabin. Alxuraan yàlla nga naan kii ma leen wax patron, patron la ci àdduna, patron la ci àllaaxira. Lu tax mu ne day bokk ci kuréelu muxarrabin muy yéen. École bi ma génne ku fa génne lu li may wax xam te nag laa fax. Bàyyi laay dem li yàlla bind lépp d'accord ne lii maam mooy moom du lim bind lépp. Nit ak jinne werante woon nag, nit ak jinne werante ndax c'est normal. Maam Seydi li yàlla bind lépp nangoo nañ ne mooy Ibnu Mariama, nit ak jinne ñoo werante ndax c'est normal. Seyda mu ñoom ñëw làqu, Babacar làqoo nag Abdoulaye téye la maamam doon wax ak baayam. Wax na ni booba dañ naan lu gudd fan ku koy xool xool ko, ñii mu naan ay yonent lañ te tegu ko fenn. Ah, mu ne ma doom, ma ne ko laay, mu ne ma ku ma ko mas a wax tiim naa sa bàmmeel. Moo tax ñi wax nañu moytu bàyyi lay fowul fowul fowul. Billahi azim lii ñuy wax fowul fowul, maa ngi wax ne man lii lay wax sama bàmmeel laa teg. Billahi ba mu koy wax ba yàlla jël ma ci baax na, baax na. Toujours di wax bi nag matu ko. Ku amul argument bi génnal wax ak sa njaboot nga leen defal lu baax la. Bàyyi leen li maamu ku ko bëggul bàyyi bàyyi. Xale yi yéen ñi téye leen seen yëpp, bu leen wax kenn ko waaye téye leen. Mu ne téye leen, téye leen mbir mi, téye leen ko. Sëñ Ablaye preuve la buy dund, wane na la mu doon wax dëgg la. Mooy seede. Sëriñ Ablaye nag moom lan mooy seede? Dafa mel ne ràññee laa seen nii. Kii di libaas Jéeg Mbay ak Baye Ablaye ak Gara Gueye ñoom. Xool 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 borom gaal Gara Dia. Ñun lii lañu am. Ñun li mu def ñu neex. Yemuñu ci seex, yemuñu ci gëm, dañu koy dundee noonu. Moo tax boo ko laalee rek déranger. Ñun boo xasee li moom rek déranger. Ñun dañ ciy dund. Yonent bi wax ci xadis sallallahu alayhi wa sallam ne di ngeen dem ba lépp dem, du ngeen am yàpp, du ngeen am jën, du ngeen am ñax. Ñu ne ko bu boobaa lu ngeen di dunde? Mu ne sàbbal yàlla julli ci yonent bi. Bàyyi ay mooy yonent bi. Dama ni yamuñu ci gëm ko, dañ koy bëgg.
Ñun boo ñuy tudd suñu xol day neex. Billahi suñu xol day neex. Waaye bàyyi leen ñu, bàyyi leen ñu, bàyyi leen ñu, ndax dañu leen a bàyyi ak li ngeen doon. Waaye bàyyi leen rek lu ñu doon. Waaw, dafa am beneen xaalu. Seydina Isa alayhi salaam ndax lay ñaan ne Yàlla yërëmal ma waa Ndar ku gëm ak ku gëmul. Benn mag ne ko baabu da ngaa daanu, li ngay wax ëpp na. Mu ne ko Ruuhu Laay Isa ibnu Maryam muy wax ak boroomam lu ci yoonu ku mu bind. Dafa la kaala ji ne ko maa wax li ma wax, Yàlla yërëmal Ndar gépp ku gëm ak ku gëmul. Ñun àddina la ñeene ñëpp, waaye bàyyi laa yonent bi. Wax leen, bu leen dara déranger, bu leen dara déranger, bu leen kenn déranger. Leen rek yow nekk seytaane dugg laay wax moroomam wax ka ca des tontu ko ñaakaar seytaane dañu may mettee. Bu leen xuloo, waaye bu leen xuloo rek ay ñooñu kan moo war a wax ci àdduna lu tax yéen ngeen féewaloo bay xastante publiquement ci Facebook? Jar ko. Làmb joo xam ne tëgg nañ ko ba pare, li ba seen nee na làmb ji tëgg nañ ko, ñii bëri bëri nañu, kii daan daan. Xayartuma diine bàyyi lay jël na ndam. Xayartuma diine bu kenn bàyyi lay jël na ndam la ko dem ilayhi na muy daal ak ngañam. Bàyyi lay danga ruu lay danga rafetal sa diine ba tey ma way la fii ku fiy amee diine bàyyi lay jël na ndam la. Ruu lay danga tabe taaru sanga kula seen di maaye rafet ngaw gaay xanaa mar jaa nga doon. Ruu lay danga tëdd muñ di jàmbaar doy nga waare rafet nga yar xanaa baatin nga doon. Daa di la tegal Seex ba tey leer yaa ngi baawaan réew mi leer na ñu ngi lay lay di lay bàyyi lay fi bi. Yéen ñi ma toogal di wax léegi tey ñu ngi lay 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 léegi tey ñu ngi lay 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 fi bi. Mu mel ni baax lépp lekk yi mu mel ni dafa dund jamono am ñu ma xool naa leen ko boroom xam-xamu diw li ma ne déedéet, boroom xam-xam diw mu ne déedéet, ndax ku xam bàyyi laay ku xam bàyyi laay te xam na bi laay li baax ne da nga doon moom boo weddee limaamu mi li muy wund xam nga mooy booyee ba la maîtriser woo ko xamoo koy kuy nag ku xam bàyyi laay te xam na bi laay ne mooma looy wax daga naan ma maa di yu laay waxee moo woote daa di nekk ku gëm na te gëm limaamu rasuulullaahi ngelaw dafa ñaaw Yëf la feeñee bilaay laay la soog
Moo ko jiiñoo.
Di jàng ci téere.